Ministère bi ñu dénk wérgu yaramu askan wi, jaare ko ci Service national bu éducation ak information pour la santé, ñoo leen di may seen communiqué du jour bu jëm ci wàllu Covid 19.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alxames 2 fan ci weeru septembre mi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 2175 test yi ñu def, 57 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 8 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, maanaam ku jóge bitim réew. Waaye am nañ ci 49 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire. Communautaire mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 25, ci yeneen région yi am nañ ci 24. Toujours ci bilan bi, ñu xamal leen tamit que 356 si malade yu entré woon hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen doon topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 30 malade ak juróom ñoo nekk réanimation. 6 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb àllarba 1 fan ci weeru septembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak malade yi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, daleeku ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 72,977. Ci ñooñu, ñi nga xam ne ñoo amoon doomu jàngoro ji, 60,002 yu teg 770 wér nañ si. 1780 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 8,426 ñi nga xam ne ñu ngi ci loxo docteur yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi entré ci hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne vaccination bi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkku ñu ngi toll ci 1,170,001 yu teg 361. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk, di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot, aarale askan wi, di bàyyi xel ci mbir mi, di sol seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, di raxas seeni loxo saa su nekk ndox ak saabu, wala di jëfandikoo gel yu ànd ak qualité. Ñi nga xam ne jotaguñu ñàkku tamit, ñu ngi leen di woo ñu dem ci bërëbu ñàkkukaay yi. Bu ñàkkoo ba pare, nañu denc seen carte de vaccination, bañ a fàtte seen rendez-vous bi, te wéy di sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Bu leen fàtte aimer ak it partager ci seeni réseaux sociaux.